Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ay ca mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Dañuy daal di continuer actualité comme ni ñu koy baaxoo di defee chaque jour fii si Suñu Xalaat TV, ndax nee naa leen dañuy xool fépp fu xel mu baax nekk, ñu jël ko boole kook suñu xel, daal di jàmb naan, bu ko defee mu jur xel mu baax. Loolu mooy concept Suñu Xalaat TV, pas slogan, ndax sama nijaay Seydina nee na loolu du slogan, loolu concept la. Waaye moo PDG Souleymane, macha Allah, yàlla na jàmm yàgg ci yow. Gis nga tey fi nga ma fël, gis nga tey li nga ma sañseel, gis nga tey li nga ma solal. Souleymane, kontaan naa ci yow, macha Allah. PDG nii lay mel, mbokk yi. Tey fii ma jaar nii ma mel, Souleymane moo ma ko melal, moo tax ma jaar fi. Waaye nag te damay dox di wéy di continuer le 15 décembre, incha Allah, journée. Waaye laataa loolu, soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Soxna Mame Faty Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, tey sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Moo papa Lambalok, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, papa, di la ziar. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, sam papa. Moo PDG Boubacar Sarr, maa ngi koy ziar, borom Casamance, borom Ndar, borom Grand Yoff, Mamadou Alxuraan, borom jinne yi. Boubacar Sarr, wax naa ko léegi, moom mooy sama PDG. Kon kooku gars yi doo leen ko fàtte, Mamadou Alxuraan di borom jinne yi, dama koy bëggee saa su ne, chaque jour, borom kéemaan gi. Ibra Fall, Cheikh Mbaye Baye Fall bi, sant naa la, gërëm naa la. Waaye mbokk yi, Belende Jinne ba léegi rek day toog di wëy ci ay doxantoom. Fi mu fekk ndaanaan bi ñu naan Baye Mandiaye numéro 2, foofu la fekk xale bi ñu naan Param 2 war a jàkkaarloo ak Ramdaan. Oh xo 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 xo, mbokk yi, loolu dina yëngu, mbokk yi, loolu dina neex, mbokk yi, loolu dina tàng. Param 2 kese, Param 2 seul. Kon nan mbokk yi, kii du ma leen ko présenté, du ma def lu dul di ko dalal si Suñu Xalaat TV, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo bu baax a baax. Mbër, ma lay nuyu nag ci séeréer naan la tokoor koromaak yàlla mi naafiyo.
Moomeen rek.
Waxoy noosa.
I noosa tous.
Nam entraînement fe?
Waaw, instant foofu jam nga i.
Waxoy no tookum.
I.
Ay ca lay fa mbob ne.
Auzu billah bil iman, bismillah bil islam, wa jërëjëf Serigne Touba bil ihsan. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu képp ku nekk si salle bi, di nuyu waa marché Thiaroye bu baax a baax, ginnaaw raay, nord, sud, su ma limee damay juum. Waaw, waa Jokko, Manko, Mango ci digg bi, Sibsu, Ramdan, Jàmmoo, lépp su ma rimee rek damay juum. Maa ngi bëgg waa ginnaaw raay gi yëpp yëpp, waa Thiaroye ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek damay juum, waa Sam-Sam.
Mais est-ce que xam nga ndaanaan bi nga am dafa soxla? Ramdaan dafa amoon combat mu yàqu, mu doon ndaanaan, nekk xale, gëm boppam, bëgg li muy def. Ñu yàgg koo seetaan arène nationale, mu yàgg ñëw bégal nag, yàgg am tamit ay bis yu mag, yàgg am ay journée yu mag. Naka ngay waajee yow le 15?
Incha Allah waaj nañ bu baax. Su dee cadre bëgg, man maa ko gën a bëgg foofu, ndax fi ma war a ñi ma war a bëreel du ay Ramdan Junior. Xeebu ma ko nag, mbër la, champion la, moo tax ma bëgg a bëree ak moom. Mais ñi ma war a bëreel dëgg dëgg di si làmb du Ramdan Junior quoi. Waaw, bu ñu waxantee dëgg, ñi ma war a bëreel dëgg du Ramdan Junior. Nde moom xam na loolu, seen waa écurie xam nañ loolu. Waaw, dafa fekk daa bokk si sama yoon rek, dama war a bëreel ak moom, après ma jaar, mu jaar fi jàll rek. Moo dem xool leneen. Mais ñi ma war a bëreel dëgg du Ramdan Junior, te combat bi incha Allah lañ koy xam. Waaw.
Mais lu tax Ramdan Junior?
Lu tax Ramdan Junior? Parce que daf bokk sama yoon rek. Waaw, daf bokk sama yoon, ma war a bëree ak moom rek. Mais incha Allah bu ma si jógee, dinañ xam ne kii du borom booyee nii. Wallaahi maa la xamal loolu. Su ma ñëwee jour ba, incha Allah dinañ xam ne kii du borom booy. Barke yonent bi.
Mais xale bi ngay am, ndax yaa ngi sóoraale ne mën na xeex?
Waaw, mun na xeex, na jël lépp. Mais bu jour ba man maay def lépp, du def dara incha Allah. Bu jour ba man maay def lépp. Déggoo njuuma bi ngay waxal de. Xale yi ñi naan ko keleng, ñi naan ko borom xalam sa xol.
Borom
xalam sa xol. Barki yonent Yàlla Muhammad. Njuuma laa de. Barki yonent bi, jour ba nga koy am incha Allah le 15 décembre.
Mais njuuma ji le 15 décembre, lan la la jaral?
Jaral na ma lépp, parce que daanaka mooy sama buntu làmb. Combat bi laa def comme sama premier combat, maa ngi doog a bëre arène. Te incha Allah le 15 lañ koy xam. Waaw, combat bi mooy sama premier combat. Loolu laa def, te moom su ma ñëwee dina xam ne bii mooy sama premier combat. Incha Allah bu ñuy ñëw, seen waa écurie yëpp, incha Allah bu leen neexee ñu tax ngemb.
Seen waa écurie yëpp.
Ñoom ñëpp bu leen neexee ñu tax ngemb.
Mais coffre boobu yaa ngi ak moom.
Da ngay laajte. Le 15 la lépp di leer incha Allah. Waaw.
Mais le Bellingham de l'arène nationale, le plus jeune des promoteurs, ñu naan ko Jamaïcain Chérifa, kooku ay journée am naka nga koy gisee? Ban relation moo dox sa diggante ak moom?
Non, Jamaïcain ndaanaan la, di xale boo xamante ni dafa nekk si yoon, donte moo nu mag sax, mais xale la. Mais gis nga, jeune buy liggéey da nga koy jàppale si li muy liggéey. Donte combat bi yàgg na, daaw la woon, le 4 décembre, le 4 août bi lañ waroon bëre.
Mu yàqu.
Mu yàqu, mais teewul ñu ngi si ba léegi, ndax xale la bu jël xaalisam def ko si ñun. Kon duñ ko toppee dara, dañuy ñëw bëreel ko, ndax xale dafa bëgg ñun ñu jëm affaire yi jëm kanam quoi. Mais kooku mention spéciale pour moom Jamaïcain.
Ñu ngi koy kii di ko ñaanal bis bi réussir total incha Allah, te dinañ ci dox ay jéego bu baax, te bu ma ñëwee dina xam ne kii nii li ma ko fay sax moom mérito na dooleel incha Allah, waaw.
Ay ca mbokk yi, le 15 la loolu di doon. Oh cey Bellingham, wooteeti nga de Bellingham, fas yéene ngaa dajaleeti amateur yi arène nationale le 15. Mais ndaanaan lii ma toogal di Param, mer la fanaanoo, bët yaa ngay xonk cur, entraînement yi métti na. Baye Fall bi, ñaata séance ngay faral di am si journée bi?
Waaw, journée bi trois séances rek la ñuy def. Mais instant yii nii moom bàyyi nañ, wàññi nañ bu baax a baax a baax. Ndax instant yii làmb ji jëm 2 semaines moo des su ma juumul. Kon instant yii nii li waroon intage yooyu yëpp wàññi nañ ko. Waaw, jëm si suñu bis retaillé entraînement yi. Mais daal ñu ngi waaj bu baax a baax, ànd ak suñuy coach yi, ku si mel ni VSA. Waaw, moo ñu yor si salle bi, di nuyu waa salle bi yëpp, Moussa Lo. Waaw, di ko bëggee moom tamit, mention spéciale, day jàpp si affaire bi bu baax a baax. Ku ne xam na ne mbër bu ndaw ni mu demee, mais Moussa Lo ñu ngi koy bëggee bu wér a wér, da siy jàpp bu baax a baax. VSA suñu coach, ñu ngi koy siyaar, coach Tino ak waa salle bi, mbëri mooy bokkal entraînement fii yëpp, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Suñuy waa écurie nag, ñoom tamit ñu ngi leen di bëggee, ndax ngoon gi ñoom ñoo ko moom. Ku si mel ni Père Dégol, Père Xës, Père Line, di ñaanal képp ko fa am combat, Yàlla la Yàlla may ndam. Waaw, di bëggee ñëpp.
Mais damaa yaakaaroon ni trois séances yi ngay am rek fii nga koy am ci salle bi, mais léegi léegi tudd nga waa école, kon trois séances yi du fii kese ak école.
Non, non, du fii kese de, ak école bokk na si, ak dem diin wala yow dem maaro fajar gi. Mais loolu yëpp instant yii nii jeex na, instant yii waa écurie ba ñoo dese. Waaw, moom jël liñ moom muy ñoom Père Dégol ak Père Xës, Père Line. Waaw, ñu ngi si bu baax a baax a baax incha Allah, waaw.
Yow da nga bokk ci mbër yi jiital mystique bu baax a baax, wala yow ay muslaay rek ngay wut?
Non, man moom làmb moom kii laa si yaakaar, sama doole laa si yaakaar, sama jom, sama fula. Waaw, ku gis Param ni muy bëree su duggee biir géew, xam nga ne kii jomam la si yaakaar. Déggoo li ma la wax léegi, man njuuma laa. Su ma demee yaakaar gàllaaj ci làmb, damay bàyyi. Parce que man Yàlla xam na ne sama ñi may sotti gàllaaj sax dañuy dem ba dañuy woo samay mag ak samay lépp, naan leen soo ay daa dëgër bopp, topp leen ko, na def lii, na def lii. Damay ñëw jóge entraînement, ñëw rek tëdd nelaw, topp samay xalaat. Gars yi ñu naan ma Param defal lii, defal lii. Bilaay dañ may woo téléphone: est-ce que def nga lii, est-ce que def nga lii? Man leen waaw, waaw, waaw rek. Yàlla xam ne dañ may soññ sax si ay gàllaaj. Waaw.
Foofu laa jëm ak yow ci soññ googu noonu ñu lay soññ, ndax yàgg nañ di la soññ, ndax yàgg nañuy teewee say bis. Mais est-ce que tactiquement, consciemment, yaa ngi bàyyi sa xel ne ndaanaan li ngay bëreel day tactique, day calculer?
Non, bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Moom lépp maanaam làmb ji tey jii nii moom nee naa la moom du def dara incha Allah.
Mais foo teg du def dara te yow nee nga doxoo si mystique?
Bu jour ba dinaa dox ba si yow, ne la dëkk dama ko damay jug si kawam rek jubal si yow. Ne la li ma la waxoon loo si gis. Te incha Allah noonu lay demee. Man maay def lépp, déggoo li ma la wax de, je taag, je cogne et je gagne. Man la Param do njuuma bi, borom xalam sa xol. Xale yi naan ko keleng.
Keleng.
Barki Serigne Touba Mbacke, keleng. Non.
Lay lay la laa njuumaa ngi.
Barki yonent.
Njuuma noo sant mu ne wele.
Walaay wele la sant. Barki yonent bi, njuuma jommalul boppam.
Ah Param.
Ah wallaay taala.
Ah Param. Yaa ngi signé waat de.
Bu jour ba dinaa ko lëmbaaje de.
Nga ni.
Barki Serigne Touba, man damaa pàcc. Bilaay damaa pàcc. Te jour ba incha Allah la koy xam. Waaw, di bëgg waa ginnaaw raay bi yëpp, di bëgg waa Mbëbës nag, waa Mbëbës maa leen di siyaar bu baax, waa Bofeen maa leen di bëggee bu baax a baax, waa Forom ga, waa Teg ba, maa ngi bëggee ñëpp. Ginnaaw raay bàyyiwuñ kenn, bépp nante bu nekk ginnaaw raay maa lay siyaar, di la woo si bés bi, di woo waa ginnaaw raay yëpp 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 si bés bi ñu génn, waa marché Thiaroye, booy marché Thiaroye, mention spéciale, booy ngay xam ne dañuy xëy 4 heures du matin ba 8 heures si guddi wala 21 heures la ñuy duggaat seen kër. Maa leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen woo si bés bi, di leen wax nag sama open press bi le 11 la, le 11 décembre. Yéen sax invité naa leen si incha Allah. Le 11 décembre damay open press fii ginnaaw raay, di si woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn incha Allah, waaw.
Mais Param, ni ngay waxee ak man nii, man déjà rek man convaincre nga ma pour l'instant. Man bu doon man maay instant bii nii Ramdan, damay jënd glace. Mais ni ngay waxee nii, boo ñëwee arène nationale, ndax di nga doxee noonu, ndax di nga jëfee noonu?
Non, nu ko raw laa jëfee, parce que tey làmb ji nii doon ñëw nañ keroog di def benn sotin, may mu muy wax lu ne mu wax ko, ma ne ko làmb ji instant nii dama see sonn ndax dafa yàgg. Su ma soñoon mu nekk dimanche bii nii di ñëw. Wallaahi Yàlla xam na loolu, su ma soñoon mu nekk dimanche bii di ñëw ma bëri ko mu jeex. Te su ma ko jàppee incha Allah dina xam ne waaj naa bu baax a baax ak samay mbokk.
Mais lamb ji yàgg na, te lu mu yàgg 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 yàgg, yaa ngi yeewu fajar di uti doole, ñii di yeewu fajar di uti ji ay millions, yow doole ñor la. Mbaa loolu ngay ut, loolu ngay liggéey, mbaa yàqamti du la ko xañ?
Ah ah, yaa xam ne duñ ko xañ, ndax ay kilifaay topp suñ ginnaaw, ay mag, ay magum làmb, ku si mel ni Père Dégol, Père Xës, ñoom dañuy wax, dañuy conseil lu baax a baax a baax, dañuy toog suñ tànk dox si kawam. Waaw, incha Allah Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na. Kon fi mu toll nii mun naa xaar dóor mu daanu.
Làmb ji mun na am lépp.
Barki yonent Yàlla mo.
Day gaaw wala day yéex?
Mën na am sax méb mu daanu.
Nga ni?
Maa la xamal loolu.
Mëb rek mu daanu.
Méb rek mu daanu. Déggoo de, keleng keleng mën na lu ne.
Keleng.
Mën na lu ne. Billaahi wallaahi taala.
Keleng njuuma. Lan nga jàpp ne waroon naa la koo laaj tey, waroon nañ koo waxtaane man ak yow, ñu débaptiser ko te waxuñu ci?
Man li nga ma waroon laaj mooy est-ce que am nga soxna instant nii? Sama grand frère bi Madiagne nee na combat bi nii bu ma daanee daf may taxal soxna de.
Mu ne bu combat bi jàllee da lay takkal soxna.
Waaw, ak sedd bii nii te loolu noonu loolu moo ma gën a bëgg loo ko.
Xanaa daa am foo toll.
Dama am fo ma sonn.
Da ngaa yëg sa bopp.
Barki yonent bi moom xam na loolu sax. Instant nii kay sawaay dafa lu gaaw rek jaay nag yëpp ma tax ko soxna, nee na nag yëpp lay jaay.
Kon nag Ramdaan bu ñu ko xañ, bul ko xañ, bul ko xañ grand frère am, wala tamit su la neexee nga xañ ko moom mu gën a sonn, gën a galère.
Bul def loolu gaan, bul soxor. Waaye ma jëli ko rek dem am si soxna gaan, man la sum waaye ah ak sedd bii ñu jëm gaan. Dafa loolu lekk gaan, ma am si lu baax.
Mais naka ngay féliciter suñu gaynde yi génnoon dem Côte d'Ivoire, teewaloon lamb national, teewaloon tamit drapeau vert jaune rouge?
Waa gars yi di kontaan si ñoom rek, ku ne ñun ñi ku si mel ni ñun, ku ne am nga bëgg nga def loolu ñëpp nga ñëw dem teewal réew mi, yóbbu drapeau bi, ñëpp di la teewlu. Waaw, di masaw ay Petit Lo ku si mel ni Albouri. Waaw, di féliciter ñëpp, keneen ñeneen ñi si am ndam ñëpp di leen féliciter. Waaw, di masaw gars yi perte si affaire yi rek, ku si nekk bëggoon nga loolu. Waaw, ñoom li leen ñaaxaloo mooy que dañoo ñaax a xam règlement yi quoi. Man si li ma jàpp, loolu laa jàpp, règlement yi dañ, mais mention spéciale pour ñoom ñi ñaax. Waaw, di leen encourager bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Mais naka ngay gisee teewaayu Balla Gaye ak Eumeu Sène ci gunge xale yi ak waa axlu làmb ak la maison des presses?
Waaw, grand frère di leen féliciter rek ne ñoom loolu moo leen war. Waaw, loolu moo leen war ndax làmb moo leen may loolu noonu, loolu ñu am ñoom li ñu am lépp làmb moo leen ko may. Kon ñoom loolu moo leen war quoi, ñoom grand frère yi. Waaw, di leen wax gaan mention spéciale ñoom tamit. Waaw, di leen bëgge ñoom grand frère yëpp, ñoom ñi demoon foofu noonu ñëpp yëpp yëpp. Waaw, ñu ngi leen di bëgge, di ñaanal boo ñaan ak Yàlla may ko ndam si kaw Reug Reug. Incha Allah. Waaw, gën a jege gën a yaay. Barki yonent bi.
Loolu le premier la de.
Le premier janvier incha Allah. Waaw, bés boobu mis nañ ko. Waaw, incha Allah di si ñaan Yàlla may ñu si ndam bu baax a baax a baax.
Yow naka nga jàpp Boy Niang ne war na koo mën a doxee ci kaw Reug Reug pour am ndam?
Boy Niang doful, am na, xam na si lu mu jógee, xam na si lu mu jëm, incha Allah. Di ko ñaanal ndam rek. Waaw, mu ngi ay coach, mu ngi ay staffam, xam na lu mu war a bëre te incha Allah waaw dina si dox bu baax a baax te mu ngi waaj bu baax a baax, ñoo bokk di waaj. Am nañ yaakaar bu baax a baax a baax si moom. Gis nañ loolu si moom, gis nañ ni ku jógee si defet la te xam na ne moom si defet la jógee te mu ngi koy doxee, mu ngi koy waxee. Jàmbaar la nag, Yàlla xam na ne.
Mais liñ seetlu, Reug Reug jàng na xeex bu baax, am na caay-caayu xeex bu nekk ci moom. Reug Reug am na ndoxtu mbëre bu nekk ci moom, ndax loxo bu daree ngemb, même bu ca amee benn baaraam sax day def différence.
Waaw, gis nga, waaye maanaam Boy Niang bërekat la. Parce que yonent bi daa mun a bëre. Man mi contact ak moom, ñiy contact ak moom, xam naa li ma la wax bu baax a baax. Maanaam xam nga booy wax fii day mel ni comme si que li nga nekk ak moom moo tax, Yàlla xam na ne waxewu ma noonu. Waaw, Boy Niang maanaam bërekat la, ndaanaanu bërekat la, te bu dee cadre xeex moom, waaw, am nañ si moom yaakaar. Cadre xeex moom kenn du ko wax Boy Niang si biir réew. Ku ne xam na ne Boy Niang si cadre xeex, mais cadre bëre Boy Niang dafa mun a bëre. Bëree ko indi fii mu ne Boy Niang ay moromam la daan. Boy Niang ñu bëreel ñëpp si làmb nii tey jii nii kenn foogul woon di la leen daan. Te boobu yëpp dañu ne ku nekk naan dégol day saraxe Boy Niang, père day saraxe doomam. Te ku ne ba mu si jógee ku ne gis na ni mu demee ay Pape Sène jamono bi mu leen daan ak waaw Brise de Mer dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, di bëggee ñëpp nag. Waaw, ku ne xam na ne ba muy bëreeg ñoom ku ne gis na woon Boy Niang ak ni mu meloon taay beeg jëmu ji. Waaw, te teew la koy génnoo te bii nii incha Allah dina confirmer.
Noonu mu meloon taay bi ak jëmm ji, mu gëm boppam di liggéey ba bëre combat royal daal di koy ñàkk nag, fas yéenee bëre tamit ak xale biñ naan Omar Kane Reug Reug, champion du monde côté poids lourd fële ca MMA. Reug Reug nag bëreeg moom yombul, Reug Reug bëreeg moom coono la, ndax lam boole dafa bëri te xale bi làmb la. Tey jii ban conseil wala lan ngay yebee tey jii nii Boy Niang boo ko doon yóbbu pour le premier incha Allah?
Boy Niang amul luñ koy yebee. Boy Niang moom xam na li ko war, Yàlla xam na ko, ndax le premier janvier bi mu fay génn gis na ni mu demee. Kon bu fay duggaat moom war na xam ni mu demee. Am na ñu ko war a wax lim loo xam ne da koy dégg te ñu ngi ko koy wax, ku si mel ni ay père de Gaulle, père Xës ak coach yëpp, gaa yëpp ñu ngi koy wax te mu ngi dégg bu baax. Moom daal mu ngi waaj bu baax a baax te incha Allah bu ñëwee le premier janvier di ngeen xam ne saa yi waaj na bu baax a baax par rapport ak bi mu fiy génn daaw. Billaahi waaj na bu baax te defet bi am na lu mu def si moom lu baax a baax a baax incha Allah.
Le premier boobu Makan Meng moom moo ko wootee, ñu naan ko Gaston Production. Gaston Production moom moo àndoon ak xale yi dem Côte d'Ivoire. Gaston Production moom moo taxawaloon face to face bu neex boobu sa Côte d'Ivoire di Boy Niang ak Reug Reug.
Gaston Production, ñu naan ko mention spéciale, évolué na wala avancé la noona làmb national li ñu moom ñun, loo xamante ne ni suñu aada la, suñu cosaan la. Tey jii nii suñu bëre bii nii egg na au niveau Afrique foo xamante ne nii, macha Allah, ñëpp a ngi koy bàyyi xel te ñëpp bëgg nañ ko. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, Gaston Production moom mention spéciale moom tamit, parce que tey jii nii boo xoolee journée boobu le 1er janvier sax dugal na si ay combat. Boo ñaa Reug Reug rek ngeen di dégg, mais dugal na si ay combat yoo xamante ni combat yi neex a neex a neex.
Général ak Forza ñooy def spécial.
Xoolal, xoolal loolu, loolu dara daxaa daax. Su ma jumul ama neex bi kii si la ñuy bëre. Waaw, xoolal loolu, Thiat Daouda Fall, loolu dafa neex. Waaw, ak yeneen booy espoir yoo xam ne di ay booy waranka tamit si lay bëre. Waaw, affaire yooyu maa su agogo. Waaw, di ko ñaanal ndam moom booy waranka. Waaw, loolu dafa neex. Billaay, journée yu ak yeneen journée yoo xam ne tëgg na ko, kon ñooñu ñu ngi doxal làmb ko. Waaw, dellu ñu làmb ginnaaw. Waaw, di leen encouragé bu baax a baax a baax. Waaw, di bëgg ñëw.
Ba mel ni tamit fële sa Côte d'Ivoire seetlu nañ fa tamit Eumeu Sène jëlaat ñaari avance, ne nañ ko jox avance su Serigne Ndiaye pour Doudou Sané, bu ñaar ñooñu paree mu daal di laaleeg Serigne Ndiaye may ko sens.
Waaw, loolu tamit waaw, Eumeu Sène bu defee loolu noonu mooy li ko war, parce que grand yëpp a ngi maye chance te moom ñu maanaam ñu mu bëgg a bëreel ñooñu nangu wuñ kaa jël, gars yi daw. Mais tamit waaw, yoon la quoi mu may xale yi chance, ndax gars yi ngi maye ku si mel ni Lac de Guiers, gis nga ki mu may chance. Ada Fass, waaw, voilà, jeex na nag. Kon Modou Lo maye na ay chance trois boo yoo xam ne da leen may chance. Voilà, kon loolu noonu dafay yellu quoi ñu may tamit booy loxo ñu yëg si kaw, waaw, ñu doxal. Waaw, noonu la fa demee.
Mais ndaanaan bi yàlla mbin bi looy tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo rek, di bëggewaat ñëpp, di woo ñëpp si bés bi, di woo waa Noto, Guy Jama, Saaw, Ségal, Ndundur, di woo ñëpp, waa Altu Nangal ma sew, di leen woo bu baax a baax a baax. Waaw, waa Bawal Ndogo Dem, di leen woo, waa Kër Sayer, di woo ñëpp ñëpp, su ma limee damay juum. Di woo waa ginnaaw raay yëpp, nord, sud, Manko, Jokko, Mango ji, digg bi, di woo waa Jaamoo, di woo waa Waranka bu baax a baax, waa Teg ba maa leen di woo, Bofeen sama gaay maa ngi siyaar ñëpp, waa Forom nga maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax, di woo waa Mbëbës ñëpp, bàyyiwuñ kenn, waa marché Thiaroye, marché Thiaroye maa leen di woo bu baax a baax a baax si bés bi, na ñëpp génn, booy arabeeg ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bu ñu limee, bu ma limee paax yi rek damay juum. Waa di woo waa Daral baag ñëpp ñëpp ñëpp, waa sama ginnaaw raay nag di si woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi di leen wax ni sama open press bi la 11 la incha Allah. Ñu ngi si woo ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Fan si club bi maa ngi bëggee Assane Prési di ko jiital si nuyoo bi, mbëru ginnaaw raay soo ko door yow laa jiital si nuyoo bi, booy danteeg maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Waa amal jàmm, soo ko door su ma la bëggee rek bëggee naa mbëru ginnaaw raay yëpp. Waaw, dina la wax jàllaleel ma sama nuyoo si mbëru ginnaaw raay yëpp yëpp, di leen woo na open press bi la 11 la incha Allah. Waaw, bàyyiwuñ kenn, bu ñu limee rek dañuy juum. Lamb ji la 15 décembre, di si woo ñëpp, nañ ñëw feesalal Jamaïcain stade bi, ma xalam njuuma bi keleng foofu jàmm.
Ay ca mbokk yi, kii mooy njuuma bi noo sant mu ne ko wele bolom keleng. Nee naa la moom ak Ramdan lay doon le 15 décembre fële ca arène nationale. Kon nag mbokk yi, loolu tamit nañu ko waaj, ndax le 15 décembre arène nationale, comme ni ma leen ko waxee léegi, dina yëngu te tamit arène nationale dina neex. Waaye nag maa ngi gërëm bu baax a baax mbokk internet yi, di gërëm bu baax a baax tamit mbokk téléspectateur u Suñu Xalaat TV. Waa Alba maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Yéen ñi topp tamit Belende Jinne, maa ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, nee naa leen lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, c'est à vous.
Waa Samsam, ñu ngi leen woo bu baax a baax si bés bi, waa Samsam. Waaw, di leen woo bu baax a baax a baax, Samsam 1 2 3 yëpp, di leen woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, ñu ngi woo ñëpp ñëpp incha Allah si bés bi. Waaw, bàyyiwuñ kenn, ñëw leen gaan ñu yaatal bés bi, gaan ñu rafetal ko incha Allah. Jamaïcain jeune la te incha Allah bëgg nañ kaa rafetalal bés bi bu baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Ay ca lépp lépp làmb la, nice.